Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man de Mario, xaw ma foo jëm ak man. Man de bàyyi naa la jëmmi Serigne Touba. Mario Mbaye kakatar moom garab gu mu yëg day nduroog moom. Chéri koko kaay woo naa la, waaye ndaw dama naan yow yaay Mari Diouf mooy sa yaay ay sonde mbay buy may samay dala ñaan. Booba fekk na maa ngi toog après laa ne jànnaar. Man de bu ma jàppoon Mario Mbaye def naa ko junni, ndaxte bu ma la gërëmee ñëpp gërëm la, amul njariñ. Waaye dama toog sa yaay di la gërëm, sa baay di la gërëm, defal nga say mbokk Sénégal. Mario Mbaye e xool ko mi ngi nii, yaayam da ko ñaanal, baayam da ko ñaanal. Xalifa ñaan suñu màggee dëgg dëgg xam naa ni ñaanal nga sarak jee nanoy.
Nanooy gaa yi jóg. Kii nag moom seen diggante yéen ñaar jaratul seede bi di rëy, ndax ku am bët di xool wala nga am nopp di dégg, xam nga jëmm ji fi mu la teg. Ñëpp a ngi tëggi, ñëpp a ngi way, mais gis bëgg nit Yàlla moo koy def ci jàmm. Te kii nag dalaa bëgg. Sànq daf ma woo ni ma booy, ma ne ko waaw, mu ne ma Sidi xamatuma lu ma koy defal, te xam naa ne ay way rek la bëgg, te micro rek la bëgg, lu mu mën a am ay way moo ko gënal. Ni ma nag man mu néew ma wax, waaye yow da ngay sama xarit, Sidi di sama xarit, Maa ko jëndal micro bii. Dama bëgg five ngeen tàccul ñu sunu xarit bi.
Ma ne ku ma ci tàccul Mario Mbaye, yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccul. Jël ma, ma yëkkati ko Mario Mbaye.
Siri musuma jël micro, mais leen naa la xamal, ragal du ànd ak man. Li may àndal ñee xam nañ loolu, ragal du ànd ak man. Dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp. Nekk bu ma nekk barke Serigne Touba da ngay dem. Sidi ay si bi may dem Isa tawuñu.
Mario Mbaye maa la woon la Mario Mbaye ma te wax leen Mario Mbaye, Mario Mbaye, waaw, la ilaha illallah. Waay, bëgg naa ko noonu la lëm xool mu feesal bu duggee baaxul waay day dalal sama xol. Yow ni nga mel jekk taaru na fi la xool boo génnee benn waaw xale bi ni nga yow ni nga ay ni nga yow ni nga ay ni nga mel woo. Dëgg dëgg ay fatu kama ñëw na ay fatu kii ama bëgg kii. Bu sekkama kuma kenn may koli faati ma joojo borom gaay. Wax leen Xalifa ñaanga ma bu fii di joor ak Mario Xalifa loobi. Mario suñu ay bi bu ci bokk loo daw daw xëy na lay dal. Mario suñu mafia bi bu ci bokk loo daw daw yàlla na lay dal. Suñu mafia bi ku ci bokk loo dee dee yàlla na lay dal. Xalifa ñaan ma bu fi di joor ak Mario Xalifa loobi. Xalifa ñaan, Xalifa ñaan ma bu fi di joor Xalifa loobi. Xalifa ñaan, Xalifa ñaan ma bu jaaja naan Xalifa loobi. Sama nay jaaja naan Musa ñëw Musa moom Musa loobi. International suñu ay bi ku ci bokkul xir gi da lay dal. Laajal day suñu ay bi yow de xam nga ni ku ci bokkul yar bi da lay dal. Suñu ay bi mooy état ku ci bokkul xir gi da lay dal. Espace moom ma fi yaalu ku ci bokkul yar bi da lay dal.
Mafia bi Matar, happy birthday Matar ñëw na. Matar Seck, Matar ñëw na, Matar ñëw na. Happy birthday Matar ñëw na. Bëgg naa la. Kii mooy Papi Neymar, Papi Neymar, suñu ay bi mafia la. Gis nga espace moom mafia la, ku ci bokkul yar bi da lay dal. E sama doom ji mooy yaay yaayo Mario Mbay, Mario Mbay day rimbo. Gis nga ay bi mafia la, ku ci bokkul yar bi da lay dal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bëgg naa ko naturel. La ilaha illallah. Woo,
Da yirim waay.
Dama ni suñu mafia bi espace la, ku ci bokkul Mario xir bi dalay dal.
Doxal. Maanaam espace.
Boo déggee espace bu laajte, boo déggee espace xam ne dëkku mafia la, te boo fa bokkul tôt ou tard xir bi mën na laa dal. Jaañ naa dégg nga ma, boo déggee espace xamal ni foofu mafia la, boo fa bokkul xir bi dalay dal.
Foofu espace la.
Espace ba am naa fa Maria Mbaye, am naa fa Jaañ Naar, am naa fa Moussa, am naa fa Tamsira, am naa fa Matar, am naa fa Ndeyma.
Dëgg la.
E boo ci bokkulee xir bi dalay.
Khalifa Niang capitaine bi mooy takk brassard bi.
Kooku démb laa ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.